Mais l'intelligence de Ousmane Sonko, ses choix politiques, ses choix de collaboration.
Naby Vision.
Mais est-ce que xam ngeen ne Jean-Luc Mélenchon mi ngi gagné élection législative yi France? Te pourtant Sonko fii la recevoir Jean-Luc Mélenchon, amul lu nit ñi waxul. Ndekete Sonko dafa am vision, dafa am vision, dafa am leneen lu mu doon séntu ci ginnaaw. Non, désormais Sonko bu defatee choix woo nit di waxtaan ak moom wala naan diw suma xarit la, gars yi bàyyi leen attention, Sonko est très intelligent. Jean-Luc Mélenchon moo nekk di gagné. Léegi lan mooy nekk impact bi? Dinañ defaat yeneen vidéo ñu waxtaan ci pour nit ñi gën a comprendre ne Ousmane Sonko fu sori lay xool, gars yi di xool fii du affaire faralaate de, ay fee laay wax. Aywa, passez une bonne journée, une bonne soirée plutôt. Ousmane Sonko reste et demeure un génie en politique.
Naby Vision.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum ñëpp. Man de Ousmane Sonko daf maa jaaxal. Ousmane daf maa jaaxal. Yow Ousmane, dama lay laaj, yow ak Yàlla lan moo nekk seen diggante? Yow ak Yàlla suñu borom, Ousmane Sonko laay laaj lan moo nekk seen diggante? Ndax man damaa jaaxal, jaaxale na Yàlla xam na ko, damaa jaaxale ndax ñun ñëpp kenn ku ne mooy sa xolam set, man sama xol daa set, damay yéene ñëpp jàmm. Luc Mélenchon jël loon premier tour sax élection France, mu ñëw remporter élection yi. Non, vraiment Ousmane Sonko, man maa ngi ku gis vidéo bi nee na Ousmane na ma ñaanal, wër na Yàlla na ma ñaanal, bëgg naa mu ñaanal, ndax Ousmane yow nag maa jaaxal, yaa ngi may jommal nag. Barke Rasul Ousmane nag maa jommal nag. Gis nga ñii nii ku ci moytul waa ji, billaahi bu la jógalee ñaanal tufli rek yow yàqu nga. Ousmane ñaanam tufleem rek yàqu nga. Jaaxaluma lu ma man de Ousmane moom bu yóbboo na Ousmane dama lay ñaan rek di wax leen Ousmane man ma ne na ma ñaanal, na ma ñaanal, bëgg naa mu ñaanal ma, waaw, ma am lépp lu ma bëgg, maa ngi koy ñaan mu ñaanal ma incha Allah, merci.
Naby Vision.
Ousmane Sonko, Pros yaa ngi nëbb sa bopp de, barki alxuraan, Pros yaa ngi nëbb sa bopp. Pros ñaanal ma, ñaanal ma, ñaanal ñu. Pros ñun ñu la koy ñaan, ñaanal ñu. Jean-Luc Mélenchon bi ñëwoon fii Sénégal, yëg ngeen ne instant bi moo remporté élection, yëg ngeen ko. Coalition Jean-Luc Mélenchon ñoom ñoo remporté élection yi biir France actuellement ni ñu toll. Te boo sàggunul nag, Pros da koy fal de. Yaa fal député yi, fal maire yi, fal président. Jéggi nga léegi sa frontière u dëkk, yaa ngi dem ca beneen frontière. Ay waay, qui es-tu? Yàlla na sa jàmm yàgg. Jean-Luc Mélenchon bi nekkoon fii, ñëwoon fii fan yi, gars yi, Jean-Luc Mélenchon boobu moo remporté élection yi France. Jàpp leen loolu, Yàlla na jàmmam yàgg waay kii.
Naby Vision.
Sénégal nag ak a bëri ñu neex, ak a neex te bëri dof, ak a bëri ay dof. Maa ngi gis waa APR yi ndeysaan ñu jël vidéo Badara Gadiaga naan Badara Gadiaga qui es-tu? Badara Gadiaga li xewoon France waxoon na ko, newoon na kenn du am majorité absolue. Badara Gadiaga si ab dóorkat la, ab sóob man la. Fii élection yi ñi ne France ak ñëpp xamoon nañ ne majorité absolue kenn mënu ko am. Sondage yi wax nañ ko depuis yàgg na, def nañ seen sondage xam ni kenn du am majorité absolue. C'est que yéen comme yéen yeewu leen, manipuler leen dafa yomb, maanaam lu leen góndi dafa yomb, parce que dafa bëri ay ngaaka yoo xam te ne ñoo ne ci réseaux sociaux yi ànd ak Macky Sall di wax, ay booy yeewul, maanaam Badara Gadiaga pour mu bëlde leen dafa yomb. Mais loolu ñi ne France ak ñiy suivre information en France, fii lépp ay sondage yi dañ koy wax. Sondage yi waxoon nañ bu yàgg kani majorité absolue du am, kenn du ko gagné, kenn mënut am majorité absolue, loolu ñëpp xam nañ.
Naby Vision.
Donc toog naan Badara Gadiaga qui es-tu, muy wax moom mel ni di anticiper, déglu sondage yi, déglu gars yi li ñuy wax, anticiper daa ci def benn wax, xëy suba teel résultat yi génn mu demee nii. Moom koy bu doon dafa am xam-xam na ni na xoon ni na wax ni ko sax Mélenchon mooy gagné. Maanaam président Ousmane Sonko mi nga xamante ni toog na mu ni Mélenchon, mu ni français nañ voté Mélenchon. Président Ousmane Sonko mi toog mu ni jàppale nit, fal ay maire, fal ay député.
Jàppale nit mu nekk président de la République, mu ñëw recevoir Mélenchon, Mélenchon am résultat bu musul am ci àddunaam. Bu ñuy wax kay dañ naan kookoo bari xam-xam, dañ naan kooku qui es-tu, dañ naan Ousmane Sonko yow yaay kan. Mais toog naan Badara Gadiaga qui es-tu, parce que lan nee na kenn du am majorité absolue, loo xam te ni presse française bi dañ koo wax a wax a wax, mu sukkandiku ci presse française bi wax. Yéen dof yi nga xam te ni maanaam du ngeen déglu, déggu leen tubaab, du ngeen déglu télévision française yi, yéen mën na leen a nax, yéen mën na leen a bëlde parce que yeewu leen. Mais waxu fi lu bees, waxu fi lu nit ñi xamul, ba ngeen jël ko yéen ñëpp partage naan Badara Gadiaga. Man kay dama naan Ousmane Sonko qui es-tu, ba tax loolu laal mu dem, Yàlla na la Yàlla lafal ca.
Naby Vision.
Waa salaam sama gars yi, patriote yi, seen frère Abdoulaye ñu leen nuyu bu baax di leen siyaara. Donc démb gis nañ bi di set setal bi am na solo lool, macha Allah. Tuubaa kenn demul ñu des. Ñu ngi sant bu baax pour ginnaaw bu ñu sant Yàlla ba pare. Gis naa fi ay saboté yi kat yi fi génn fan yi nag, ku di mel ni Karim Gueye nee na nitu dëgg la, yow koy nitu wax ko dëgg, yow nitu wax dëgg dëgg, nit wax katu lu dul dëgg nga. Bala ma dee foo jëm rek nga jël sa tase bind ci nitu dëgg. Gis nga soo dëggoo jëru nga koy bind ci ay tase, say jëfin la ñu xam ni ko dëgg. Su nga fi nekkoon di tàgg Sonko di wax mboolem ñi raw ci Afrique nga koy tëkkale ñoom. Boobu Sonko da doon wax rek ndax yortoon lu mu jëfe, tey mu boole jëf ak wax nga ne ko noonu. Mais ñun comprendre nañ loolu quoi.
Naby Vision.
Comprendre nañ loolu. Léegi yow ginnaaw Sonko day wax rek, yow looy def? Yow kenn mësulaa gis fenn furut fu ñuy waxe, fu ñuy jëfe moom kenn mënu dafa tëgg. Combat bi rek comprendre nañ si combat, da ngay dem àgg tàllal sa loxo ñu jàpp yóbbu. Xetu lacrymogène mosulaa xeeñ. Bu dee Bougane moom yow dama la yëm, da ngaa égoïste, ndax yow nangu nga ni am na ñoo nekkandoon di liggéey Walfadjri def journalisme comme ñoom, nangu nga ni Yàlla defal na la xaas may la nga doon milliardaire ci seen kaw, waaye nanguwoo popularité bi Yàlla jox Sonko. Mais loolu sa diggante ak suñu borom indi en tout cas ak suufee nga ciy jëlee ba faaw, te li ci kanam réew li jot. Yéen presse ba bari na presse bu may dégg ñu naan Sonko mënuñu xeex ndax ñoo ko doon jàppale, mosu leen a defal Sonko dara, waxu leen dëgg. Gis ngeen li ngeen def démb moom ngeen yàgg def. Démb bi ñuy bale di set setal, yéen a ngi teg ay musique di teg ay wax yu ñàkk fayda, même buñ daan rey xale yi noonu ngeen naa def.
Naby Vision.
Wax lu du dëgg rek. Gis naa ci benn presse buy def trottoir, micro trottoir, dem fekk ay vauriens yu tekku dara, ay gale, ay xale yu inconscience nga xam xamuñu seen dara. Mais nag noonu la, pauvreté baaxul. Ñu naan ñun balee luñ kenn. Kan moo leen wax ni ku bale dëkk bi Sonko nga ko baleel? Kan moo leen wax ni ku bale dëkk bi Diomaye nga ko baleel? Dëkk bi ku ko baleel sa bopp nga ko baleel de, parce que environnement bu sain yow la, sa kër bu fa xet gi nekk yow la, sa koñ bu fa nekkee xet gi nekk yow la, sa quartier bu fa xet gi nekk yow la. Sénégal nekkul ne ay nag ak ay xar ñoo fi dajoo la tax mu tudd Sénégal. Peuple bu ñu koy wax ay doomu aadama ñoo tax. Il faut ñu yeewu ci loolu quoi. Ñoom dañ ay leader yoo xam dañoo war a jiite di wane torse, te sant nañ Yàlla mosuñu am leader yu wàcc naan mbale mi nangam nangam. Ñu ngi sant Yàlla quoi, ca kaw ca kanam.
Naby Vision.
Yéen ñi ngi ñaan da ngeen a tàmbali opposition nag, man am naa ci yéen yërmande de, ndax da ngeen opposé ko yéen ak seen i doom yi, seen doom sax du ci bopp, ndax yéen seen i doom sax gëmu leen, te loolu leer na.